Rupture ne ku jeexal rek xamal ne sa rupture foofu la yem. Comme que Sénégal nag droit yu dañ koy kenn du ko donnante, mais dafay nekk loo xam ne képp ku fi toog rek daa am la fi teg, muy ay vote, ñoom ñoo la fi teg. Te vote yooyu dafa am calendrier boo xam ne ñu askan bi moom moo ko moom, muy calendrier électoral bi. Amul benn homme politique boo xam ne rek moom moo ko moom ba saa su la neexee rek nga bëgg koo jël di ko randal wala nga daal di koy puus. Sénégal war na weesu foofu, ndax donte nag pays africains yi nga xam ne da nga daan dégg ay coup d'état et autres, ñoom ñoo wees ci jamono yooyu. Waxuma la ak ñun ñi nga xam ne nag saa su nekk la dañu doon nawloo ci li nga xam ne moo di démocratie, ñu dem ba suñu démocratie daal di sëngéem à ce point, kon day nekk lu metti. Tey mu mel ne Cheikh Moussa, tey report élection yi, saa su nekk rek association chef de village yi ñoom dañoo invité classe politique bi à ce que ñoom ñu def li nga xam ne moom moo di dialogue.
Waaw mami, association chef de village yi, daanaka xëy na comme bépp Sénégalais, boo sañoon li ñuy wax jaboot jàmmay mbokkam. Waaw, léegi nag ñoom, mais association chef de village yi, association délégué de quartier yi, association, xam nga li tax? Mami, dialogue bi kan la arrangé d'abord? Question bi foog ñu samp ko foofu.
Bonne question.
Waaw, dialogue bi kan la arrangé en ce moment? Donte ñun réew mi ñun ñëpp jàmm lañ bëgg. jàmm ji
Waaye tamit nag Cheikh Moussa, ñaata dialogue? Man balaa ñuy ci dialogue bi kan la arrangé aussi, chef de village bi, chef de village yi autres, chef de quartier autres, dañuy saluer dialogue bi ñu bëgg, dialogue bi nga xam ne ñoom dañ koo bëgg, parce que ñoom jàmm la ñuy prôné fii Sénégal. Mais tey ñaata dialogue ñoo jaax fii Sénégal? Man ba ma dalee dégg dialogue ba léegi, dialogue bi à chaque fois rek su fekkee dafay saafara, day saafara ñenn ci ñi nga xam ne ñoom la dialogue bi arrangé, ñu am ne si ou autre. Waaye nag dialogue tamit su demee ba moment bii nga xam ne askan wi ñu ngi dee pour que ñu mën a respecter seen ay calendrier électoral, est-ce que tamit jotul ñu accentuer wu daal di boole seen doole pour que ñu mën a respecter suñu calendrier électoral que ñuy xëcc li nga xam ne moo di dialogue?
Mami, laaj nga ma ba pare li ma bëggoon tontu sax yow waxaale nga ko. Wax ji mooy xam nga tey ñoom pourquoi ñu tëb rek insister Joxoñ dialogue.
ci dialogue.
Te jooy mu ñu wax ki nga xam ne mooy gardien bi nga xam ne mooy gardien de la constitution, mu respecté suñu calendrier, respecté constitution bi, ñu wax ci anam boobu. Gën a fësal seen kàddu, mais dañuy gën a fësal seen kàddu ci dialogue. Xam nga li tax mami? Muy délégué de quartier yeeg chef de village yi. Xam nga ni am na as lëf loo xam ne indemnité la lu ñu leen jagleel. Su ma juumul. Loo xam ne nii xëy na ndàmpaay indemnité la rek boo xam ne xëy na am nañ ko, muy délégué de quartier yeeg yu ni demee. Léegi nag ñoom ñaata tension moo fi jaar ci wàllu politique la juddoo. Te dégguñu leen ñu àddu ci. Dégguñu leen ñu am ci benn taxawaay bi. Gisuñu leen ñu jël ci benn position bi. Bu demee ba agsi fii bu ñuy wax donte rafetlu nañ, ndax chef de village yëpp bokkuñu sax bokkandoo benn parti.
Déedéet.
Am na ci seen biir sax ñoo xam ne boo moytuwul politique guñu. Kon doo jël ñëpp maase ci benn pañe dugal leen ci.
Déedéet.
Mais di nga leen nangul ni pourquoi pas ñu bàyyi ba actuellement ñu jóg jël position wax di prôner dialogue, dialogue, dialogue. Te prôné wuñu ñu respecter calendrier électoral bi, insister ci ñu dem ci ay élections. Mami, fi ñu toll nii premier dialogue jarul rencontre. Jarul ay interlocuteur, jarul ñi nga xam ne ñooy ay facilitateur pour ñu mën a am li nga xam ne mooy dialogue. Premier dialogue, ki jël décret na ni man maa jëloon décret génnoon def déclaration. Maa dellu si waat def déclaration ni ah le 25 bi kat su dee mën nañ ko, nañ ci dem, buñ ko mënul nañ ko def ci mois de mars bi. Xoolal.
Loolu lépp.
Candidat yi ñu validé woon dem leen campagne yi, candidat yi ñu recalé woon xooli leen ku ngeen soutenir, wa illaa ngeen xaar ba beneen yoon. Bu loolu amee mami, jarul protocole guddi, jarul protocole guddi, jarul amnistie, jarul dialogue, jarul leneen, ku ne dem campagne yi. État major parti politique yépp dem sur le terrain seeti seeni base politique, wane seeni programme, wax ak askan wi, askan wi déglu leen. Xoolal jàmm ni ñooy ci réew mi. Su boobaa xoolal gis nga nag dafa am loo xam ne olof da koy wax ay waay jàmme waay. Am na ñoo xam ne fekk daay gaa ngi tàkk ci la seeni poste di feesee, ci la seeni ceeb di niinee, du ñu mës a bëgg jàmm am. Ndax dañuy xam. Ndax la ñuy wax ci suuf ak bu ñu génnee la ñuy doxal ci kaw du doon benn.
Affiché indo joué kaboy.
G kaboy. Léegi nag dialogue, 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 premier dialogue mooy askan wi yëpp, askan wi yëpp laa wax de. Tey boo fëggoon seeni xol, dem ci dialogue la ñu bëgg. Waaw, dem ci dialogue la ñu bëgg. Loolu nag li mami mooy premier li nga xamante ne ni tey mooy dialogue bi nga xam ne nii mooy premier point, premier terme de référence ci ñu mën a indiwaat jàmm. Kon chef de village yi donte def nañ li leen war, wax nañ, mais li askan wi bëgg a dégg Du dem dialogue. Li askan wi bëgg a dégg mooy sama jour yi nga xam ne ci laa war a mën a dem exprimer wu sama droit bi ma sama constitution permettre, ma tànn sama njiitu réew, parce que ki fi nekkoon jeexal na. Jour boobu buñ ma ko tuxalal, buñ ma ko laalal, nañ ma ko bàyyil fi mu nekk.
Jour bu ma ko toxalal, bu ma ko laalal. Kon képp koo xam ne rek yaa.